Ñaanal leen waa Rek TV, na leen saa borom yëkkati ba ñu kawe.
Borom baax la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Aliou Fall Badara, borom ba Fall kenn nga. La ilaha illallah. Borom ba la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Am nga saabu ñeneen fa nga dëkk jaaxalu la sur maam Seynaba fa nga burum jaam ñewa dañu doon wut ko baax.
Waaw, mbokk taalibe yi, yéen ñi safoo seen chaîne bi di Rek TV, boobu ba léegi ñu ngi leen di toppal kumtey xalif général yi Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu ngi woon Mbàkke nag, mais jamono ji ñu toll ñu ngi nii kër gu mag Njaaréem, nga xamante ni bi ñëpp xam nañ ne si taarix maam Cheikh Ibrahima Fall fii la doore woon ndogu yi, ndax bëgg ku tedd ki woowee ne ko Ibrahima Fall kat damay séntu ay gan, bëgg nga toggal leen ay reer. Cheikh Ibra fii la ko commencé woon. Ay njabootam nag ba si sëtam yii di Serigne Cheikh Jëmb Fall ñuy wéyal cosaan loolu ak aada loolu, nga xam ne saa su ne dañuy indi ay ndog yu bëree bëri di ko indi fii si Njaareem. Tey nag di kumte, kumte nag ku ko wax xam ne day am lu doolee ko si ay ñam, si ñamu Tuuba mooy ndawal ak ay boissons yoo xamante ni bi dañ koy jébbal sëriñ bi. Tey nag ñu ñëw fii si seen chaîne bi di Rek TV ngir wan leen dara bañ leen a raw si yéen ñi nga xam ne yéen abonné si suñu chaîne di ñu seetaan. Kon dañuy dugg kër gu mag rek wan leen liggéey bi ni muy demee, wan leen Baye Fall ni ñu koy wàccee, civilisation bi si am, ak it ñi nga xamante ni bii donte xëy na xamuñu yoonu Baye Fall ni muy doxee, dinañ si jàngate lu bëri. Kon xëy na maag sama réalisateur dañuy dugg rek dégtal leen, wan leen mbir yi ni muy demee. Jërë ngeen jëf.
Dama bég. Waaw, te Yàlla tax di ñaan nag Sénégal am jàmm, pour ku bii indi jàmm ci Sénégal, nawet bi di ñëw sedd guy, ànd ak jàmm ak xéwal, taalibe yëpp am ndam, am barke. Barke Xaadimu Rasuul.
Waaw, Serigne Bassirou bi mu ñëwee xëy na gis na mbokk Baye Fall yi. Ana Serigne Bassirou lan la yëg bi mu gisee mbokk Baye Fall yi ñuy indi
Bi ma leen gisee ñu ni ñu def seen liggéey, indi dab yi. Dab yi dara desut, li ñuy naan desut, lu ñuy lekk ci mburu desut. Ma gis ne rek la sëñ la Cheikh Ibra Fall fasante woon ak sëñ Touba, ñi fi bàyyi ñu ngi ci. Te loolu mu nekk sunu mbégte ñun ñëpp, di sunu fierté. Buñ leen gisee ñu yor laa ilaaha illallaah bi, yenn dab yi, dañuy am fierté, am mbégte. Yàlla na sax, yàlla na continuer. Barke sëñ Touba. Jërëjëfati, jërëjëf.
Waaw, Serigne Bassirou.
Waaw, non, yéen kay li may soññaate rek mooy ginnaaw dañoo ne ci feebar, nañ Yàlla suturaal ba feebar bi jeex. Te alhamdulilahi rabil alamin, Yàlla ngi ciy def sutura. Yéen a ngi def liggéey bu rafet, yéen waa Rek TV. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen liggéey, seen dëgëral seen taxawaay, ndax yéen a ngi def liggéey de sensibilisation et d'information ba ñëpp mun a xam lan moo xew ak nan la xewee. Donc jërëjëfati. Waaw koy, waaw koy.
Borom baax la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Waaw mbokk yi, ñuy woy ba léegi di leen toppal lii di kumte yi fii si Njaareem. Ñu ngi toog ak Serigne Modou Fall, moom tamit bokk si ndaw yi nga xamante ne bi ñoom la Serigne Cheikh Jëmb Fall yabal fii si Njaareem. Serigne Modou, ana sëñ Modou lan lay yëg bi nga xamante ne bi si cosaan ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra Fall fii si Njaareem fi la daan indi ay ndogom. Tey Serigne Modou bokk si ndaw ñi nga xam ne ñoo la sëñ Cheikh Jëmb Fall yabal ngir ñu indi ndog yooyu nga xam ne Cheikh Ibra moom moo ko commencé woon. Ana Serigne Modou lan lay yëg si mbir moomu?
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Ibra Fall. Waaw si Moussa, comme ni nga ko waxee rek, maanaam li moom tawféex la. Tawféex gi paasewul sa borom dogal nga bokk ci ñi indi ndogu yi, parce que alal mayewu ko, juddu bu rafet mayewu ko, xaalis mayewu ko, maanaam ndimbal suñu borom lay doon. Kon nag suñ sa borom dimbalee ba ñu bokk ca ñooña, dañ koy santaat baax a baax a baax. Xanaa di wax ak sama mbokki taalibe yi rek, ñu xam ne Baye Fall moom jëfe ndigal bàyyi tere la. Lu sëñ bi def, lu mu lu digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, looloo yoonu Baye Fall. Maanaam ndog yi nag moom day lenn ci ponki Baye Fall yi, te ñu war ko fonk lool, te tamit ñoo ngi ci. Xanaa kañ di ñaan kañ saa borom may ñu wér ak kartan ak wërsëg boo xam ne sëñ bi saa bu soxlaa rek ñun ñu taxaw ci kartanu Yàlla, barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Xam naa sëñ daam mi moom dama koy joxaat kàddu gi su ko defee mu am lu mu ci tàbbal suuti rek, incha Allah, waaw.
Waaw Serigne Dame, kon sëñ Dame Sène, ñu ngi wéy ba léegi di topp kumte yi. Tey ngeen indi ndogo lii di ndogo sëñ Cheikh Jëmb Fall yi. Ana Serigne Dame lan lay yëg bi mu ñëwee Njaareem?
Jaajëf sang bi, macha Allah rabbi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di siyaare suñu kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal, muy Cheikh Djili Fall. Ñaan Yàlla yàggal ko fi, defal ko wér, barke borom Tuubaa, mook mboolem rek mi mu àndal. Mel na ni nag yëg-yëg bi moom benn la rek. Ñun ñëpp ñoo bokk li ñu yëg mooy Cheikh Ibra. Moom mi nga xam ne ni ko sëñ Modou suñu kilifa gu baax gi waxee. Cheikh Ibra daan wax ne bu wax yemul jëf du yem. Waaw, bu wax yemul jëf du yem. Moom nag waxul, daa jëf. Ndax dafa wax ne wax waxaale la, jëf mooy jënd. Waaw, wax waxaale la, jëf mooy jënd. Waaw, boo yoroon sa alal tey dem ca marché ba, lu ne nga romb ko naan lii de bëgg naa ko, lii de bëgg naa ko, te gën woo alal taxul nga am. Balaa ngay am lenn nag da ngaa génne jëf. Te Cheikh Ibra waxoon ne jamono ngi ñëw yoo xam ne bu nee ba ca kanam dinañ xàmmee ñi jënd ak ñin may. Ñun xam ñi jënd ak ñin may. Cheikh Ibra nag li mu yor da koo jënd digganteem ak Sëñ Tuubaa. Pas-pas boobu moom la fi bàyyi, njaboot gi yore ko di ko doxal ba mu àgg si tey si sët yi. Yal na Yàlla yàggal loolu, barakatu Seexul Xadim. Jaajëf ku baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من كل در. أحييت مولد النبي من أسسي وانقاد لي فوق المنى في طلسسي. أحييت مولد النبي من أسسي وانقاد لي فوق المنى في طلسسي. علمني مما يشاء الله ففر إبليس ومن والاه. واجهني يوم الخميس في رجب بما يدوم سرمدا خير عجب. زب مبيعاتي لغيري بالسمن. الله خالق البرايا والزمن. برأني القدوس من أمراضي وأسكن الأعظم في أغراضي. إذا كتبت أو قرأت جاء إلي ما يحقق الرجاء. لم يبق بيني وبين ربي مكدر وقادني بالحب. لم يبق بيني وبين المنتقى صلى عليه الله مانع ارتقاء. الله ربي وخلي والحبيب والمنتقى وسيلتي خل حبيب. هرب إبليس لغير ضرري مع قبيله وتنمو ضرري. مد لي النافع نفعا عزما ولسواي دعا من تعظما. نويت شكر الله بالكتاب وصانني الله عن العتاب. كرامتي خط يدي ولي جذب أعظمه ربي بخطي فانجذب. لقنني في الخط معطي الوحي وللجنان صان عمر المحيي. لقنني طهر لبي سلما كل شاكرا لديه القلم. ضمتني الأقلام للجند الكرام وقاد لله بها خير مرام.
Mbokki taalibe yi, yéen ñi safoo seen chaîne bi di Rek TV, ñu ngi fii nag si biir kër gu mag Njaareem, fii Baye Fall yi doon tudde Yàlla. Ñu ngi nii nag ak Seydina Ibrahima di kenn si tuddkati Yàlla yi.
Ñu laaj ko mbirum ndogu yi nan la demee ak it nan lañ ko waajalee, jëlee ko Mbàkke indi ko ba Njaareem. Seydina Ibrahima, bisimilah.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant sunu yaakaar Maam Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Yëf yi moom mooy li nga xam moo tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Sëriñ bi dimbali nu ci boppam ba lépp loo xamante yéene nañ ko ci rek, mi ngi nuy dimbali ba ni mu ko bëgg muy amee noonu. Loolu nag ak baaxam la rek. Li rafet bari na lool te lépp mooma. Te wax dëgg Yàlla bañ tàmbalee léegi dara ñaawut, te it dara du ñaaw ndax moo ne ci kanam, moo ne ci ginnaaw. Kon ñu ñaan baax a baax Serigne Cheikh Fall jëmb yàgg fi lool ci barke Maam Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf.
Waaw Seydina Ibrahima, ginnaaw bi nga ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi, bëggoon nañoo xam nan ngeen di jëlee ndog yi foofu sa Mbàkke indi ko fii si kër Serigne Touba gi di Njaareem.
Waaw, yar ak teggin rek ak ndigalul sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom li Cheikh Mamadou Fadilou Fall mu baax ma daan wax, yàlla na Yàlla dolli leeram, wax nañ ne daana wax ne bu doon too nag turu Yàlla wi gunge ndogu yi, oto yi benn oto la ñuy jël rek yëpp ci ndogu yi mu yóbbul ko. Suñ demee na ko boo demee wàcceel fii te weñu ko waat léegi. Wante turu Yàlla wi gunge ndogu yi moo sabab mbooloo mi. Kon mbooloo mi nan xam ne kat li tax sëriñ bi taamu leen ci ndogu yi, turu Yàlla wi moo ci ëpp doole, ndax bu doon indi ndogu rek kenn mën na ko mbaa ñaar. Kon nan ñuy dimbali ci loolu. Turu Yàlla wi nag sama borom doon cee dimbali ba sunu ñaari jëwriñ lañ ci daan gunge, muy sëriñ Modou Aïda Fall, maam Lamp Fall Ndiagne. Sama borom dogal ñu yor turu Yàlla ba ca kër ga. Boobaak léegi nag bi ñu tàbbee ci kër gi léegi daal, mbooloo mi li muy bari bari bari, mën naa ne man maay ki nga xamante ni man lañ jiital, nga xam ne su ma teewee daal dañu jël lépp teg ci sama kaw. Loolu nag ma koy sant Serigne Cheikh Fall jëmm, ndax ab cër la bu ma dimbalee, du sama njàmbaar. Ñu ñaan baax mu yàgg fi te wér Fall yaram. Jaajëf Fall yaram.
Waaw mbokki taalibe yi, yéen ñi safoo seen chaîne bii di Rek TV numéro 1, di seen chaîne bi ngeen di wéyal di topp. Kon tey si kumte gi ñu ngi leen doon toppal fële sa Mbàkke. Tey nag ñëw nañ fii si Njaareem, nga xamante bi ndog yi day ñëw fii si Jurbel. Koo xam taarix xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bi moom mooy def ndog yi, ay sëtam di ko wéyal. Ku ne xam ne ne ndog yi kat fii la baaxoon, fii moo nekkoon cosaan li. Kon Serigne Cheikh Jëmb Fall moom it di wéyal di indi ay ndogom fii si Njaareem. Kon nag ñu fas yéene dugg si kër gu mag gi, wan leen liggéey bi ni muy demee ak it ñi ko jëlee Mbàkke nan lañ koy joxe Serigne bu tedd bi. Kon mbokki taalibe yi, dañuy dugg rek wan leen li nga xamante ne bi noonu la liggéey bi doxee.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Am nga saabu ngëneel fa nga kat jaaxalu la sóoru maam Seynabo fa nga li du kenn yawa borom baax. La ilaha illallah, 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 la ilaha.
La ilaha illallah.
Kon ba tey ñuy wéy si seen chaîne bi di Rek TV, di leen wan kumte yi fii si Njaareem kër gu mag. Ñu toog ak Serigne Bada Fall, mu bokk si ndaw ñi nga xamante bi ñoom la Serigne bi yebal fii si Njaareem ngir ñu indi kumte yi. Kon ñu nuyoog moom rek, bàyyi ko mu am ay kàddu digtal ñu comme ça ndog yi nan lay demee fii nii si Njaareem, ak it nan lañ ko indee, ak it biñ ko indee ba noppi nan lañ ko jébbalee. Serigne Bada, bisimilah.
Jërëjëf waa Rek TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di sant di gërëm. Wax dëgg fa Yàlla, initiative bi nga def am na solo lool, ndax dafa bokk ci li nga xam ne mooy tax ñu xam kan mooy Serigne Touba, mooy tax ñu xam kan mooy Cheikh Ibra, jaarale ko tamit ci ndogu yi nga xam ni moom la ñu indi fi si Njaareem. Ndax ci taarix dañuy wax ni Serigne bi fii la daan teg ndogu yi nga xam ne moom la daan jëlee kër Cheikh di ko indi fii Serigne Touba. Kon nag suñ defee ba tey jii ñu koy jëlee fee ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko indi fii si Njaareem, tawféex la. Ni nga ko waxee nag, sëriñ bi teg loolu ci njiitul Sëriñ Jiile Fall, moom sëñ Modou Fallou Fall, mu ànd ak rakkam muy Sëriñ Abdourahim Fall, ñu jiite li nga xam ne mooy indi ndogo yi Njaareem. Lañ cey wax nag mooy di ci sant bu baax, ndaxte wax dëgg fa Yàlla ni nga koy indee rafet na. Ndax li tax ñu mën a wax loolu mooy su fekkoon rafet googu noonu gisuñu ko ci, du ñàkk sëriñ bi dana ci am, dana neex sëriñ bi lool, waaye du ñàkk dana ci am loo xam dana ko ci xarab. Waaye nag ndokk bi nga xamee ni saa suñ ñëwee bés bu ñu koy jëlee kër sëriñ ba muy kër Cheikh Jëmb Fall ba di ko indi fii, yar ak teg lañ koy demee, sikuru lay àndal. Kon loolu dafa nekk tawfeex goo xam ni daanaka donte lu dul woon sax indi gi ñu koy indi ci sëriñ bi, waaye ànd ak baatu laa ilaaha illallaah bi nga xam ne moom lañ koy jëlee Mbàkke ba fii ak tawfeex la. Xam naa ne du ñàkk sax dama xam naa ne gaa yaa ngi fi te ñoom du ñàkk danañ wax, waaye dama doon introduire rek pour won leen ni lépp sëriñ bi tawfeex la, lépp sëriñ bi lu am solo la, lépp sëriñ bi dafa nekk loo xam ne ku ko xamul xamoo ko, waaye soo si duggee kat ba ci biir da nga gis ni sëriñ bi moom léppam tawfeex la. Waaw, loolu daal xam naa ne ci la ñuy tënk suñu kàddu. Xam naa dañuy bàyyi Sëriñ Talla mu am ñu mu àggale, bàyyi maam daam tamit mu am lu mu ci sànni, ndax yëf yi moom la ñuy wax li duuf ci nag bi yëpp xajandoowul cin li. Kon nag dañuy téye foofu suñu kàddu rek, xam naa ne jox sëñ Talla, suñ paree ñu jox sëñ Daam.
Waaye sëñ Bada, bala ñuy jox mbokk yeneen mbokki taalibe yi, kon ñu dellusiwaat si yëg-yëg gi ngay am bi nga xamante ne bi wax nañ Cheikh Ibra Fall fii la daan indi ndogo yi. Tey ngeen Yàlla suñu borom dogal yéen a koy indi, ban yëg-yëg ngeen si amaat, Serigne Bada?
Waaw, mooy ni ma ko waxee woon rek, yëg-yëg, mbégte, sentiment bi ñu ci am mooy sentiment boo xam ne fierté lañ ko mën a waxee, sentiment de fierté, ndax jël ay ndogu di ko teg fa ko Cheikh Ibra daan teg, loolu kum doyul dara du la doy. Xam nga su fekkoon dañoo am leen lu gën a kawe mbégte dañ koy wax, waaye nag mbégte lañ ci am ak tawféex goo xam ne sëriñ moo ñu ko defal. Te Wolof day wax ni nit loo moomul doo ko soppi. Kon ñu gis ne Sëriñ Cheikh Jëmb lim def ci ndogu yi dafa kéemaane. Kon nag dañuy xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag Cheikh Ibrahima moo ko jëlee Mbàkke di ko indi fii. Yàlla nag bu ñu dimbalee tawféex lañu ba nga xam ne ñun tamit mën nañoo bokk ci loolu. Dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax, di ñaan lépp luñ ci bëgg rek ak lépp lu ci mbokk taalibe yi namm, yàlla na ko Serigne Touba def, yàlla na ko Cheikh Ibra def.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa général des mourides di Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, kàttanal ko ba liggéey bi mu naal ngir liggéeyal ko maamam, suñu borom kàttanal ko ba mu eggale ko ci sagom te ànd koog murid yëpp. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, moom tam suñu borom kàttanal ko, may ko gudd fan ak wér, mu yàgg lool suñu kanam, yàgg jiite Baye Fall yëpp, ñu topp ci ginnaawam. Waaw, ginnaaw buñ santee nag, wax dëgg Yàlla di rafetlu taxawaay bi di Rek TV, ngeen ñëw fii ànd ak ñun ndogu yi ci njiital sëñ Jiili Fall moom sëñ Modou Fallou Fall, ànd ko sëñ Abdourahim Fall ak mboolem rakkam.
Yéen a ngi ñu fekk fii ci waa kër sëñ Kamal Fall, ñii ni toog waa kër sëñ Kamal lañ. Sëñ Modou Fall mais di suñ jëwriñ, di suñ buntu ci kër sëñ bi ak sëriñ Bada Fall mi. Kon dañ ciy sant bu baax a baax, di wax ni am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax lii tawféex la. Ndax liggéeyal Serigne Touba, dañuy wax ni kenn ku ci ne Serigne Touba moo lay tànnal boppam ak Cheikh Ibrahima nga mën koo liggéeyal, waaye du ay pexe. Ndax kon nag dañuy sant bu baax a baax bi ñu sëriñ bi boolee ci boppam. Ñuy wax ni ndog yi moom ni ko sëñ bi daan defee rek moom lañ koy defee, ba dañ koo yokk, ndax li ko tàmbalee sëñ Modou Moustapha, ginnaaw bu fi Cheikh Ibra jógee, sëñ Modou Moustapha jaar ci Cheikh Mor Talla Fall, jaar ci sëñ Serif Assane Fall, sëñ Abdoulahi Fall Ndar, ñëw ci sëñ Abdou Sakour, ñëwoon ci sëñ Modou Aminta Fall. Kon nag sëriñ Cheikh Jëmb Fall fii mu ko fekk, nga xam ne sëñ Modou Aminta Fall, dañuy wax ne ndog yi ay ceeb lañ ko daan def, ay booli ceeb, waaye tey jii dem na ba ndog yi dañuy wax ni ay ginaar ak i pombiteer kese la. Kon nag loolu ak yokkute la goo xam ni sëriñ Cheikh Jëmb Fall yokku na ko ndog yi.
Am ñu Fall Cheikh Moustapha Fall Ndiaga li du kenn yow Mbakke yaay xarijo Fall Ndiaga borom jaam yow. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jëf mu ne ñaan nangu leen ñaan.
Waaw mbokk yi, yéen ñi safoo seen chaîne bii di Rek TV, suba ba léegi ñu ngi woon si kumte yi kër Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ginnaaw bi ñu leen wanee ndog yi nga xamante ne bi moom la ñuy waajale fii si Mbàkke, demal nañ leen foofu sa njaareem, wan nee na liggéey bi, ndog yi niñ koy jébalee. Kon it si ginnaaw loolu dellu si nañ kër Serigne Cheikh Jëmb Fall. Biñ si dellusee nag, gis ngeen mbokki Baye Fall yi ni ñu tëjee, nga xamante ne kumte gi yëkkati nañ turu Yàlla, ku ne ñaanalante ñu door a dem. Dañuy jox dig daje ba beneen kumte bii di ñëwaat si 21 fan ya incha Allah.
A ñaanal leen waa Rek TV, na leen saa borom yëkkati ba ñu kawe.